لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir, te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi borom jàmm te comme ko defal nga am ko, Yàlla ñu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp nag, sangay góor ki jigéen ñi, di jël nuyu bi ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bal ustaas si di Pape Makhtar Diouf, ayadahullah wa nasarahu, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu sell gu màgg gile, ci sangi góor yi ki jigéen ñi ke zati seen ajillaay kiraam ak fu ñuy waay man di dégloo. Dara dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil Mustafa al hibbi ilal hadrati rabbi bu Mawlaay Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahim Niass. Ngi taxawoon ci waxam jum naan bi gaanata wal axyaa ruxuudun walam yazal fuaadi bi turbil xaasimi muqayima. Ma ne ca Gana fekk ne booba kat waaye gàdd ga yépp a ngay nelaw nga yandoor, moom nag xolam bi dañut ñi bergendal ko ca suuf yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaa xol baa nga ca Madina. Mu ne uqaatibuhu, maa ngi wax ak moom nag bi si ade ci wëy, wal qalami ak ci xalimba, allazi xalimba ga nga xam ni yu qaribu dana jegeel nag ak saa la gën a sori, maa ukkinu la nëbb naa ko, mu tarjiman mi aji firi loole. Mu ne maa ngi nii nag gannaaw boo xamee ne gaa ñëpp nelaw neen, man kat maa ngi wax ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, wax ak moom ci wëy, wax ak moom ci xalimba gi nga xam ne dana jegeel la gën a sori te ma nëbbal ko mbëggeel ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam laay waxeek moom. Waaye it nag muy aji firi tamit lépp loo xamante xalimba gi di firi lépp loo xam ne rek nëbbal na ko ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaatibuhu, maa ngi wax ak moom nag bi si ale ci wëy, wal qalami ak ci xalimba, allazi xalimba gi nga xam ne yuqarribu dana jegeel aqsa la gën a sori, ma ukki la nëbb naa ko, mu tarjiman mi aji firi loole. Bi barin ci jéeri ji, wa baarin ak ci géej gi, xat baas yónni naa fa ma daayi samay tagg. Wa daa yow ma waay tey jile nag azu maa ngi jooru fi awaa ci ngelaw li mu te jëm ji man may aji ngun nguni. Mu ne ci jéeri ji ak ci géej gi yónni naa fa samay tagg, bi maanaa nekk naa ci jéeri ji di way yonantu bi, nekk ci géej gi di way yonantu bi. Tey nag maa ngi nii ci kaw avion bi nag di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ali kay mooy doyam mbëggeel, bi maanaa xaal bu ma mën a toll rek way naa fa sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne bi barrin wa bahrin xad baasu madaayi, ci jéeri ji ak ci jaww ji, ci jaww ji ak ci géej gi, xad baasu yónni naa fa madaayi samay tagg. Wa daa yow ma tey jii kat asdu maa ngi jooru fil awaa ci ngelaw li, bi maanaa ci avion bi mu te jëm ji man may aji ngun nguni di tagg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La waxoon ne fa waqtun mada fi xayri insaai madihi wa tadkaarihi lam ajuhu dëhra mudrika. Waxtu woo xam ne daa paase te tagguma ci yonent bi, fàttaliku ma ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne njortuma ko mukk ne dana ma jot sama dund. Moo tax lu mas a nekk rek tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Uqaatibuhu, maa ngi wax ak moom bil madhi ci tëgg, wa wata moom kat bi taybatin ma nga tayba. Way nii nag man araada gis bayta nii bi atiq bu jiitu bi muharrama mu aji badi bun xaraamal. Mu ne maa ngi wax ak yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam nag ci tagg, te fekk kat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga Tayba. Man maa ngi nii di gis bayti ci néeg ba Kaaba ga gu tedd ga ya nga xam ne xaraamal neen ko dëgg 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 dëgg. Fekk ne boobu maa ngi wax ak man yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne waqaati boobu maa ngi wax ak yonent bi bil madihi ci tagg nag, wa wata moom bi taybati ma nga Tayba. Waaye nii naka man araada gis kat bayti nii bi atiqi ba di bun jiitu wala ba di bu gore mu arrama mu di doon xaraamal.
Ulaahi su danaa génde ko rukkune yi, ñaari rukkune ya, ñaari koñ ya, ñaari ponk ya, rukkune yi ñaari koñ ya. Am mu suda aji laal, muqabbilin ma aji foon, asumu maa ngi foon makaanan place sama hu foonoon na ko badrun weer wi, muharriman mu aji xaraam xarmaal. Mu ne man kat maa ngi géndee ko ñaari rukkun yi, muy rukkunu yamaani ak hajarul aswad. Maa ngi nii kat di ko géndee ko, di ko xool, ma aji foon aji laal, may foon place boo xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy weer wa dëgg-dëgg foonoon na ko di xarmaal. Ba ko Sidina Ali waxoon ne, Sidina Omar waxoon ne ñëw ba tiim nee bi ne ko xam naa ne doj nga rek, hajarul aswad ne ko xam naa ne doj nga rek ci doji, manoo jëriñ manoo lor, waaye bu taxutoon a gis gi ma gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di la foon du ma la foon. Moo tax kon mu ne moom itam mu ngi foon place boo xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam foonoon na ko di harmaal, loolu rek ngir roy sunu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne walaay su maa ngi génde ko rukkune yi ñaari rukkunu ya, mu suma ji laal muqabbilin ma ji foon, asumu maa ngi foon makaanan place chammahu foonoon na ko badrun weer wa, te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di maamu aji xarmaal. Bi zamzama te zamzam fawqal biiri ca kaw teen ba, min batti màkkatin ci biit Màkka, bi maanaa ci xuru Màkka. Unaasidu maa ngi sadd madal xaasimi yi tagg imaam xaasimi yi mutaranniman ma aji ranam talu. Ma ne ca zamzam ca kawi teen ba ca biit màkkatal mukarrama, ba fa kat maa ngi fay sadd tagg yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam. Su ko defee nag ma aji ranam talu rek ci tagg yonentu gi. Bi multazami ca multazam wal muslimuna boo fekk kat jullit ñi daw yoom seen cooya, maa ngay xamee kat bi zikrin ci tudd wa takbirin ak ci kabaar, tara daa gis kulla ñoom ñëpp kat ahramaan ñi nga xarmaan. Mu ne ca multazam, multazam mooy nekk diggante hajarul aswad ak baabul kaaba. Foofa kat mu ne jullit ñi seen xaal mooy ñu ngay coo rek, ñu ngay ngun nguni rek, ñu ngay wax rek. La ñuy wax mooy ay tudd ak kabaar. Da nga gis na ñoom ñëpp kat da nga armaal, da nga jublu rek seen borom. Moo tax mu ne bi multazamin ca multazam wal muslimuna fekk booba jullit ñi kat daw yoom seen cooya bi zikrin ñi nga amee ci tudd takbirin ak ci kabaar, tara daa gis kullu ñoom ñëpp kat ahramaa ñi nga armaal. Fa man lii ana kan kaa ñeel na ma bil maami ci wàccee bi tayba ta ca tayba, bi naqaa ca naqaa, maqari rasuli saxwaay yonent bi jaa kook dikk na axiran di aji mujj muqaddaman mu aji jiitu. Mu ne waaye nag ku may ñeel nag li mu nekk màkk ni yépp kat nekkatu boobu kat xel ma kat ak xol ba yépp nga Madina di. Moo tax mu ne ana ku may ñeel nag wàccee ma tayba ca naqaa maqari rasuli sax waaye yonent Yàlla ma alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne dëgg-dëgg moo dikk nekk koo xam ne ku mujj la ci len bi yaay, waaye fekk na booba tamit moo ku jiitu. Yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam mu njëkk ci len bi yaay, waaye fekk na booba tamit moo mujj ci lan bi yaay, moo njëkk ci ëzal, waaye nag ci ëbët dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo fi mujj. Wata baay sax waxoon na ko ne fa diddu bi diddi ayara qalba wallu baa. Moo tax mu ne fa man lii ana kan ku ñeel ma biir maami ci wàcce ma bi tayba te ca tayba, bi naqaa ca naqaa, maqari rasuli sax waaye yonent bi jaa dikk na axiran mu aji mujj muqaddaman mu di ko di kun jiital. Maraadi aminillaahi, mu ne maraadi aminillaahi mooy barabu bagwante koytu Yàlla gi, markazi ahmadin mooy place Ahmadu biyaa ci foofa intazaral islaamu, ci la lislaam gañee, ci leen dimbale lislaam ala ba ji yëkkatiku af xamaa ba aji màgg. Mu ne foofa kat ca Madina mooy baagwaay kóoluteg Yàlla gi, bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy place Ahmadu, te foofa kat ca leen dimbalee lislaam.
Ndimbale goo xam ne gu rëy la, mu aji yëkkati ko, nekk loo xam ne lu màgg la. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu taxaw ni file lu ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne kat njuumte la ci ñu baal ñu jubante ñi rek. Xam ne mu ngi jóge ko ci jàmb fa saadi ba xebu doon jëme firi waxu sangam walaay Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.